Waaw, waaw, waaw. Li nga yab diis na de.
Non, non, du loolu de.
Day sama. Bàyyi mu pare.
Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay safoo seen télévision Kifne TV. Tey jii nag ñoo ngi ñëw fii si Kër Massar seet si ñi nga xam ne rek ñooy sinistré yi, ñi nga xam ne rek si taw bi daa nangu seen kër, ñu ñëwoon rek di leen xool ak nan la ñuy dundee rek lii nga xam ne mooy indi inondation yi. Dañuy daal di def rek dem ba si ñoom rek xool ak nan la ñuy dundee rek li nga xam ne rek mooy inondation bi. Ay ca dañuy daal di dem rek, ngeen topp ñu, damay ànd ak sama caméraman rek, ngeen topp ñu rek, ñu daal di leen teg suñu micro rek, ñu wax lan mooy seen jafe-jafe ak lan lañ koy dundee. Jaajëf. Ayca, kon ni ma leen ko waxee woon rek si commencement bi rek, tey ji ñoo ngi fii si Kër Massar, ñu ñëw fekk si ñi nga xam ne ñooy suñu yaay ak suñuy papa, ñëw xool ak nan la ñuy dundee rek li nga xam ne mooy mënd bi. Laata loolu dama koy jox rek mu waxtaanee. Salaamaaleykum papa.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Naa def?
Di sant Yàlla baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye ñu ngi si jàmm baax a baax.
Alhamdulilah papa, ñu ñëw fii nag seet si leen, di leen xoole rek ak naka ngeen di dundee li nga xam ne rek mooy mbënn bi.
Waaw, ñun de ñu ngi koy dund si jàmm.
Waaw.
Dëgg Yàlla, Yàlla def na jàmm bi ñu ñëwee fii. Mbënd mi nag métti na. Foo ko takk rek méttiwaay bi wees na ko. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bi ñu indee fii. Parce que la ñu doon dund moom, ah, bu ñu jël indi la fii tey ji, war nga gërëm sa borom. War a gërëm ki la fi indi. Ba tax na ñu ngi dellu di leen sant, di leen gërëm. Wax dëgg fa Yàlla. Loolu daal laa xam ne daal, ah, képp ku fi nekk tey jii rek gis nga liñ fi dund. Macha Allah, ñu ngi suñu jàmm. Waaw, fii moom ñu ngi dund bu baax. Waaw.
Ayca, naka nga koy dundee nga xam ne bàyyi sa kër ñëw dund nekk foo xam ne yéen ñi xamante wala muy kàcce yu bëri yoo xam ne dañ fee dajewu, ak naka nga koy dundee?
Waaw, xam nga lii moom ñun ñu ci nekk ñëpp, ku ci ne tey boo bàyyi sa kër ñëw fii rek, ah, dafa mel ni yaa ngi sa biir kër. Parce que la nga jóge dana tax, ah, ngay xalaat ak fii nga ne tey jii, da ngay fàtte fa nga jóge woon. Moo tax tey jii ñu ngi koy dund ci jàmm. Ah, ñun ñëpp ñu bokk ndey ak baay, nekk benn. Fii moom loolu la ñuy dund moom.
Yan jafe-jafe ngeen faral di am?
Bon, bañ fi ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, jafe-jafe yi bariwul de. Du ma ko nag, parce que wax naa la mënuñu fi si tey ji, parce que ñu ngi ñuy toppatoo bu baax. Suñu xëyee daañu jox ndékki, ñu ngi ñuy jox añ, di ñu jox reer. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñu may nañ jàmmati. Waaw, loolu daal laa fi gis. Waaw.
Ndax luñ leen wax ci par rapport ak kër geeg yooyu, ndax fii ak ay fan la wala ndax waxtaan ngeen ñi nga xam ne mooy ñi ngeen war a waxtaanal pour delloo kii ak seen kër ak yooyu?
Non, loolu nag moom dañu ñëw waxaguñu ci dara. Jël nañu daal indi ñu, ah, pour génne ñu ci jafe-jafe yi. Xëy na nag fii ak fan daañu wax lu mel ni ñu jëm ci loolu daal, parce que comme xamaguñ kañ lay jeex. Ah, ñu ngi xaar rek fii ak bu ndox mi jeexee daal ñu wax ñu donc naka lay demee daal. Waaye mais ñu ngi si jàmm daal. Waaw, ñu ngi si jàmm baax.
Waaw. Papa, yow ban quartier nga jóge?
Maa ngi jógee Daaru Rahman.
Daaru Rahman.
Waaw, Daaru Rahman laa jógee. Waaw.
Papa, kon ñu ngi lay jaajëfal. Di ñaan Yàlla, yal na doon lu xam ne mooy lu mujj te ñu leen di boole masawu li nga xam ne rek mooy ndox beeg yooyu. Ñu ngi leen koy masawu bu baax a baax a baax a baax.
Amiin, amiin. Jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañ trop, merci beaucoup.
Ok.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Ayca, ñu demaat si keneen rek, sama yaay boy. Salaamaaleykum yaay boy.
Maaleykum salaam, nen ne tuuti.
Naa def?
Maa ngi fi rek.
Yaay, ban quartier nga jóge?
Maa ngi jóge Daaray Kaamil, quartier Mamadou Mbeng.
Nga jóge quartier Mamadou Mbengue, nga amoon sa kër bàyyi ko, nga jóge loolu yëpp ñëw fii, ak nan nga koy dundee?
Waaw, loolu ndogalu Yàlla la. Nga ne moom taw bi Yàlla la. Yàlla moom moo ko def. Waaye tey boo nekkee ci taw bi, nga jóg, nga gis ñu la jàppale, day bëgg a sedd guy. Ndax bàyyiwuñu benn yoon. Ndax fa ñu dëkk, muy suñuy mbokk, di suñuy dëkkandoo, bàyyiwuñu ba ñu ñëw fii. Biñ dikkee fii, ñi ñu booleel ak ñi ñu fi fekk, ñu ngi ñuy toppatoo bu baax. Ñu ngi ñuy faj, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, manqué wuñu ndox. Duus yi yëpp a ngi nii, hôpital baa ngi nii, fi dara manqué wu fi.
Heure bu nekk ñu ngi ñëw di la laaj lan moo lay metti ak loo nekk ak loo kii. Respect boobu ñu am ak yar boobu ñu am, moom la waa ñi fi ñëw ñëpp ku ci ne moom nga am, ndax ku ci nekk kilifa moo la fi indi, ku fi nekk rek sa chef de quartier moo tax nga ñëw fi. Yàlla def nag ñi fi nekk ñëpp Yàlla may la ñu am dal, ñu Yàlla def ñu yaru, Yàlla def ñun ñëpp ñu nekk benn. Ñun ñëpp léegi ñoo dem ak ñoom ba ñooy toogandoo, ñooy lekkandoo, ñooy fowandoo, ñooy defandoo lépp. Te ñu ñëw naa ñu fii lu fi nekk yéen a ko moom, fii lu fi nekk ñun xiifuñu, maruñu, manqué wuñu dara. Boo jógee sa kër nag, boo sañoon nag da ngay nekk sa kër. Waaye wax dëgg Yàlla seral nañ ko guy nag, macha Allah, seral nañ ko guy fii, dara métteetu fi, dara métteetu fi.
Fii dara métteetu fii. Ana naka ngay wax ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi seen biir kër mu taa te amuñu moyen, kon ni ngeen am ne ñu tegal leen foo xam ne mooy ay tente te amoo leen si, kon ni ngeen ko amoo leen beneen jafe-jafe, ana lan ngeen di wax ak ñoom?
Waaw, ñun ñuy sant gouvernement bi, di sant ñi mu yebal, di sant ñi sës ci moom, sa sant ñëpp, mënuma lim daal, ndax kon ku ne damay wax service d'hygiène ñëpp, gendarmerie, police, amul ku fi ñëwul. Médecin yi ñoom ñëpp a ñëw. Kër Massar ñëpp, suñu maire ak ñoom ñëpp, ancien maire yi ñoom ñëpp, suñu chef de quartier yi ñoom ñëpp a ñëw. Kon tey jii ñun dañoo am ay taxaw, nañ sant Yàlla. Ku nekk da ngay ñaan Yàlla am ay taxaw wala am ay kilifa, loolu rek moo am solo. Foo amee taxaw am kilifa, sa dara du tàkk. Loolu la Yàlla def, loolu la ñu Yàlla defal. Ñu sant Sénégal moom, macha Allah. Boo fi nekkee moom yërmande ji bëri na doole, ndimbale bëri na doole. Te ñoo ñaan ka ñu gën ñoo yokk, ndax ñun amuñu doole. Waaw, loolu lañ gën a bëgg.
Acca sama yaay, ñoo ngi lay jaajëfal, di kontaan si yéen, di leen ñaanal Yàlla, di leen naan ñu ngi koy ànd ak yéen di ko dund, di ñaan Yàlla lii doon lu mujj. Jërëjëf waay.
Itam yal na leen fi Yàlla bàyyi te Yàlla jàppale leen ci yar bi ak yëg bi ak safa ba, ndax li lépp yëg la. Yàlla jëmale yéen tam seen télé kanam daal ci baaxu Yàlla, kàttanu yonent ak mboolem jullit. Yàlla defal ñuy jàmm. Jërë ngeen jëf, merci waay.
Jaajëf. Ay ca noonu rek la ñuy daal di demaat rek di xoolaat ñi nga xam ne rek ñooy dund li nga xam ne rek mooy wàllum inondation bi. Fépp fu waay nekk rek, incha Allah dinañ ñëw rek seet si la. Ay ca ñu ñëwaat ba tey fii si Kër Massar rek seet si ñi nga xam ne nag ñooy sinistré yi. Ñu fekk fi ki nga xam ne mooy adjoint chef de quartier ki nga xam ne mooy Daaru Rahman 1. Tey jii ñu ñëwoon fii seet si leen rek, xool ak nan ngeen di dundee rek li nga xam ne mooy inondation bi mën na.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Abdou Khadir Der, adjoint délégué de quartier Darou Rahman 1, di adjoint Ousseynou Bey. Ah, ñun nag vraiment Kër Massar inondation bi bëri na, mais victime yi ci gën a sonn, ñun Kër Massar Darou Rahman 1 ci lañ bokk. Waaw, léegi nag bi ñu ñëwee aussi recensé nañ ñu, indi nañ ñu fii. Bi ñu ñëwee itam, wax dëgg Yàlla, accueillir nañu accueil bu baax, jox nañ ñu ay tente. Ah, itam ñu ngi ñuy toppatoo bu baax. Monsieur le maire, lépp li mu ci mën moom Moustapha Mbengue mi ngi koy def. Añ baa ngi fi, reer baa ngi fi ak ndékki li, dara manqué wul. Am nañ fi hôpital tam, am nañ fi it ay douche ak loolu yëpp am nañ ko. Léegi it jox nañ ñu ay matelas, am na ñu am ay matelas, am na gu tam ñu amagul ay matelas. Waaw, am na tam fu am courant, am na fu amagul courant. Léegi nag camp bi ay xale ñu ngi fi ak ay jigéen. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ ñu dimbali ñu ci éclairage bi ak matelas yi manqué ñu indil ñu ko. Waaw, ak ay ventilateur, parce que tàngaay yu metti na trop te dañoo yor ay xale ak i mag. Waaw, camp bi moom fees na dell ak i nit, wax dëgg Yàlla. Waaye nag wax dëgg Yàlla moom lekk gi moom dara manqué wu ci. Ndegam dëgg rek la ñuy wax. Dinañ ñu jox tam ay sànke, sànke yi nag am ñëpp tam jotaguñu. Waaw, mais daal li ñu jot, jot nañ ay raxasukaay, jot nañ lépp loo xam ne lii boo duggee ci toilette moom ngay def ak li ci war yëpp def nañ ko. Loolu moom jox nañ ñu ko pour le moment. Waaw, ñoo ngi xaar nag, ñoo ngi gërëm it nag état Sénégal ak monsieur le maire. Waaw, taxawu na waa, taxawu na nun waa Kër Massar bu baax, victime d'inondation yi, wax dëgg Yàlla. Waaw, bi ñu fi ñëwee daal ak léegi reer manqué wul, añ manqué wul, dara manqué wul, wax dëgg Yàlla.
Maanaam yan jafe-jafe ngeen faral am, yan jafe-jafe?
Waaw.
Dëgg-dëgg jafe-jafe yi, yan jafe-jafe?
Jafe-jafe yi dëgg-dëgg daal mooy problème mu courant moom ci la bokk, ndax éclairage amugu fi te guddi la. Am na it système de sécurité bu fi ne, mais amuñu ay lampe. Mais moom dañuy jalonné ba bët set. Waaw, wax dëgg Yàlla am na ay agent police yu fi nekk de proximité yoo xam ne ñooy toppatoo camp bi. Mais nag courant war na fi am ndax dafa tàng, amaguñu itam électricité bi war, amaguñ ko. Ay ventilateur dañ ñu ko war a jox, mais mënuñu koo amagul ndax courant amagul. Waaw, am na tam ay matelas yu manqué ñëwagul. Nee nañ nag képp ku fi nekk dinañ la jox matelas, jox nañ ñu nag ay basang ñun ñëpp ak ay raxasukaay. Waaw, Loolu daal gisagun nañ ko.
Ak côté médical bi, ndax kii na satisfaire na ak li nga xam ne mooy feebar bi, ndax matukaay yi doy na?
Waaw, côté moom hôpital bi moom, wax dëgg Yàlla, ku sa yaram tàng boo fa demee ñu seet la, jox la garab ya fa am yëpp dinañ la ko jox. Dafa amul nag tam ñu seet nga noo koy lijjantee ci pharmacie ba, mais daal garab ya fa am ya nga xam ni moo fa disponible, ñoom dinañ la ko jox. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu moom am na. Waaw.
Waaw papa, waa Kifne TV ñoo ngi leen di jaajëfal.
Jërë ngeen.
Di dund ak yéen li nga xam ne rek mooy inondation bi. Di leen ñaan Yàlla rek lii Yàlla na fi jóge. Waaw, ana la ngay wax ñoo xam ne yéen ñi nga xam ne am ngeen tànt, jot ngeen am kër, ñoo xam ne bëgg am nañ ko amuñu ko, ñoo ngi si ndox mi ba léegi, naka ngeen di wax ñooñu? Naka ngeen di wax président?
Waaw, maanaam li ne fii, li ëpp ci ndox mi moo ko ëpp. Moom li nekk ca ndox ma ñoo ëpp fuuf li nekk ci camp bi. Waaw, loolu moom ñi ngi ñaan président de la République ak son gouvernement ñu jàppale ñu, defal ñu ay canalisation, parce que problème mu Kër Massar canalisation rek moo ko mën a régler, parce que ay pompage c'est des solutions provisoires, mais li nga xam ne lii moo mën a régler Kër Massar mooy canalisation. Ñu ngi koy ñaan mu dimbali ñu, canaliser ñu fi ñu dëkk, ndax ñoo tax ñu tàggoog inondation. Ñu ngi ñaan Yàlla daal Yàlla dimbali ko, may ko kattan ba mu defaral ñu loo xam ne lii ñu dund ren dootuñu ko dund at yi di ñëw. Loolu daal lañ koy ñaan. Ñu ngi koy ñaan président de la République ak gouvernement muy mu Macky Faye, ah Macky Sall, ñu ngi ko koy ñaan.
Waa télévision Kifne TV ñoo ngi leen di jaajëfal si disponibilité bi.
Waaw, jërë ngeen jëf, ñun tam kontaan nañu, ndax wax dëgg Yàlla seet si ngeen ñu, laaj ñu ci lu ñu ne. Ah, wax dëgg Yàlla itam li ñu nekk wax nañ leen ko. Waaw, jafe-jafe yi wax nañ leen ko, li nga xam ne it jot nañ ko wax nañ leen ko, li ñu jotagul itam wax nañ leen ko. Mais daal ñoo ngi waxaat di lancer waat appel, di ñaan président de la République daal mu dimbali ñu ci canaliser ñu Kër Massar, ndax Kër Massar canalisation dong moo ko mën a régler. Ay pompage ak yi yëpp mënu ko régler, parce que chaque année day ñëw. Depuis 2005 ba léegi ci nii la ñuy dëkk ñun waa Daaru Rahman, depuis 2005 ba léegi. Kon maanaam munoo am ay tabax mu nekk 2005 ci ndox ba nëgëni ba pare sax di amati garantie. Waaw.
Maa ngi tudd Modou Mbaye, nekk ci mairie bi Kër Massar, nekk adjoint service technique, nekk tamit adjoint fii di chef de village fii nii ci Passy.
Ayca sëñ Modou Mbaye, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Ñu ñëw rek tey jii seet si leen li nga xam ne mooy inondation bi. Ñu ñëw rek pour xamoon ak naka ngeen di dundee li nga xam ne mooy inondation bi, lii ak nga xam ne dafa ëmb quartier yu bëri, ak nan ngeen di dundee ak ñoom.
Waaw, maa lay nuyu di la fay tamit bu baax a baax, di rafetlu tamit seen teewaay fii bu baax a baax. Fii nii yombut, waaye nag mbiru Yàlla la, du mbiru Macky Sall, du mbiru monsieur le maire, mbiru Yàlla la. Yàlla moom taw moo ko wàcc ci ay jaamam, moo leen teg tamit lii, parce que kenn bëggoon génn sa kër, ku ne yaa bëggoon nekk sa kër toog ak sa njaboot, mais su la Yàlla nattoo nga ñëw fii, dañuy xam Yàlla moo nattu. Ñun ñi ngeen fekk, ñun ñi ngeen fekk tamit ñun ñu dalal sinistré yi, ndax boo amee problème nga fekk sa ay nit ñu ñëw la dalal, ñu la war a tatagal, bañ a waxante wax ju ñaaw, bañ a waxante wax ju ñagas, lépp lu ngeen soxla ñu daw taxaw ci. Moo tax bi ñu ñëwee ba léegi nii ñu ànd ak état bi, andi nañ fi ay bassan, andi nañ fi tamit ay matelas ak ay ventilateur ak ay toile yi ngi ventilateur ngi ci biir. Mais nag li ñu andiwoon ci matelas yi moo jeex. Suba la war a yeneen matelas yi war a ñëwaat fii nii. Kon ñi nga xamante ni maa ngi dégg kii réclamé léegi nii am nañ bassan, mais
am na ñu ne am nañ matelas, ñii ne ñii am nañ courant, ñoom amuñu courant. Ak nag ngeen di dundee loolu, nga xam ne ku nekk ñii dina ñëw ne am na, ñii ne amuñu, ñoo leen di dundee pression boobu?
Waaw, parce que dafa am ñoo xam ne am ñoo xam ne amuñu. Léegi ñi nga xam ne amuñu courant ba pour lambaa ngi nii, dañuy bu su feeg suba ñu xëccee ñu am ay courant, parce que mënoo dajale ay nit amuñu sécurité ak tàngoor bi ak lën ak ni mu lëndëmee. Waaw, ñu am sécurité. Moo tax ma déplacé waañ bi, fi laa ko déplacé, mu ngi ci bâtiment bi laa déplacé waañ bi pour mu gën a leen jege si. Bu guddee bu ñu ñëwee fii, comme ñoo amuñu lampe, ñu ko reer amaa ñu ñeeri reer, parce que ñi am nañ benn lampe mooy fii. Miti na nag, waaye Yàlla ne ko dina teggi. Yombu tamit yombut nga dajale ay nit, ku ne fa nga jógee ak duñ benn. Lu la ngay dégg, lu la ngay, parce que même tey bi ñuy kañ rek am na benn femme dafa ñëw andi boolam, commencé xultu, commencé lu ne wax ko, mais dama leen nañ dal, parce que yaa dajale ay nit, ku ne bokkul sa morom jikko, ku ne bokkul sa morom xalaat. Kon ñun dañoo war a dal, teelu leen jàmm, teelu leen jàmm salaam ba kere lii di jeex.
Xam naa dañoo ñëw fekk leen si réunion, Léegi dañ lay bàyyi rek, waaye di la jaajëfal li nga xam ne mooy disponibilité bi ngeen ñu may ba ñu mun a waxtaan ak ñi nga xam ne mooy sinistré yi. Tey waa télévision Kifne TV ñoo ñëwoon di leen a seet si, xool naka ngeen di defee. Ñoo ngi leen koy jaajëfal bu baax a baax si disponibilité bi.
Dañuy sant baax parce que soo gisee réunion bi ñu am nii léegi nii ci problème bi la, problème sinistré yi. Parce que suñu amee, suñu nekkee fii nii, war nañu chaque 3 jours ñu toog, bilan bi nga xam moo am fii ñu fi jàngate, ñu ne lii baax na, lii mu bon. Bu fekkee li bon nag ñu dindi ko teg fee, li baax ñu jël ko tey tey. Moo tax moo war réunion bi. Ñu leen sant baax tamit, di leen gërëm baax a baax. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf.
Waaw.
Ayca, lii rek lañ leen indiloon tey ji nga xam ne fii mooy Kër Massar. Ñu ñëwoon xool rek ñi nga xam ne mooy sinistré yi ak nan la ñuy dundee li nga xam ne rek mooy inondation bi, waaye jëflante ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Ñii nga xam ne am na ñoo xam ne nee nañ waaw, am na ñoo xam ne nee nañ am nañ ay jafe-jafe. Lii mooy xam ne mooy électricité yi. Waaye dañuy woowaat ki nga xam ne rek mooy président Macky Sall, suñu président, di woowaat ki nga xam ne mooy Tafa Mbengue mu dimbale leen li nga xam ne rek mooy moyen yoo xam ne amuñu ko. Lii rek lañ leen di indi lii seen télévision Kifne TV saa su ne rek, lu waaye di indi rek ak lu waay di def rek, incha Allah dinañ leen ko tegal. Lépp loo xam ne rek si jafe-jafe la wala actualité rek, dinañ leen ko indi fii si seen télévision Kifne TV.